Avec des écrans.
Des écrans yoo xam ne ni dernière génération, dernier cri.
D'une bonne dimension.
Azu xeetu oto bi na la yor, man gisal naa ko ñaar. GLE ak Ranger bi nga xam ne ni gàtt gàtt boo amul 50 millions doo ko laal. Azu boo gisee fi mu ne yëfam yi, Azu du n'importe qui ci dëkk bi. Te boo gisee mbiram nu mu commencé ba Azu yëlboo. Azu ba mu yëlboo, république bi yëngatu na. Azu mii ku jar a àndale ni man Azu bu génne foog mu teg moom audience, parce que Azu fi mu ne nii dëpp na affaire bi.
Pour mu yóbbu la ci waa ji.
Dëpp na carte gi. Te nee naa Ousmane Sonko, jusqu'à preuve du contraire, nee nañu dem na seeti ji Azu. Ñun amaguñu lu ko firndeel ak lu ko wedd, amaguñu ko. Waaye loolu te su ko ne xam ne kenn du ko fenal.
Azo tey réew mi.
Azo tey, merci.
Ndeye Fatou Ndiaye mooy borom réew mi, bul fàtte loolu.
Ñun suñu problème mooy ñun ñun ku ñu Ñoo waa 54 % ñoo xamul ku ñu fal.
Ndeye Khady Ndiaye borom réew mi. Loolu bul ko fàtte.
Ñoo officiellement Diomaye la ñu fal.
Man Aïssatou, boo ma mayee.
Waaye officiellement dañoo bëri. Ñëwal. Siifal.
Man dama gëm réew nu muy doxee. Gëm ne dafa am ay séparation des pouvoirs.
Important li nga wax.
Gëm ne kenn ku nekk nañ ko jox dayoo bi mu yellool.
Dëgg la.
Président de la République moo sut ñëpp ci réew mi. Ñëpp laa wax.
Absolument.
Bàyyi ma kenn.
Loolu la Yàlla dogal ooy.
Xam nga loolu la Yàlla dogal. Man nañ jàpp ne par rapport maintenant ci nu réew di doxee, institution yi ñëw. Président Assemblée nationale. Premier ministre moo mujjee. Yaa ngi dégg. Azoura Fall dafa war a nekk occasion pour ñu corriger yenn.
Merci. Kande.
Yenn erreur.
Kande, insistel foofu.
Yaa ngi dégg. Malheureusement du ko doon.
Ndax lan?
Ndax li nga wax la. Moom mii, su ma nekkoon Azoura, wallahi du ma mus a nangu ku ma traité de dof.
Lu garaaw ngoog, waaw, loolu insistel foofu, lu garaaw ngoog.
Non, du ma ko nangu.
Pour son avenir, lu garaaw ngoog.
Àdduna jaru ko.
Uniquement
Àdduna politique jaru ko. Du ma nangu ku ma wutali kayitu dof ba koy présenté ay magistrat. Damay góore ba jeex. Góor dëgg.
Xataraay.
Dem tëdd prison. Ñu libéré ma, bàyyi ma, ma ñibbi. Man loolu laa gëm quoi. Parce que la République Pour politique, autant pour moi, jarul yenn yi.
war a mooy teg du yey nit.
Deeno jaru ko.
Jarul yenn yi. Beneen bi, man gaa yaa dañuy waxee ni man je sais toujours de voir de l'autre côté. Communicant bi moo tax. Communicant bi moo tax. Waaye nag Pastef moo toll foofu tey.
Moo toll ci ban?
Ñàkk vision.
Aha, ak
ñàkk programme. Ñàkk réalisation. Tooñ doomu jàmbur. Bëccëg ndar képp comme Abdou Nguer. Moo waral lii.
Dëgg la.
Caaxaana. C'est ça la vérité.
Non, c'est insistant, li nga wax c'est important.
C'est ça la vérité.
Kande, c'est très important li nga wax.
Azoura, il joue deux missions
Ban ak ban, ban ak ban?
Beneen bi, dañu bëgg a wax Sénégalais yi ne man Ousmane Sonko toog naa Assemblée nationale, wax naa ne ku fi saagati dañ lay jàpp tëj, te man je vais m'impliquer.
Te lii la wax.
Le 4 avril.
Te le même jour ci lañu jàllale Abdou Nguer.
Le 4 avril.
Waaw.
Bassirou Diomaye Faye feelu ko. Waxaat la même chose. Ne kenn dootu fi bàyyi kenn muy saaga nit. Ma ne man su ma nekkoon ci journaliste yi, en tant que journaliste, dama koy wax ne son excellence le président de la République, avec tout le respect qu'on vous doit, n'avez-vous pas entendu les injures de Azoura Fall portées sur votre honneur? Qu'est-ce que vous en faites?
Nag gars yi def nga ni ñeme nañ ko koo laaj.
Mais man j'allais le faire parce que journalisme journaliste aussi, c'est la liberté.
Ko ñemee
C'est comme le magistrat bi toog ci biir tribunal.
Tey nga ne C'était la liberté, c'était tey nga conjugué.
Yaa ngi dégg, c'était là.
Mais parce que gisoo bi ko Maïmouna Ndour di poser question bi Reetaan naa leen.
Yaa ngi dégg.
Dafa fas kanam gi ni këj ah.
Léegi loolu dafay xew. Beneen bi, li ma leen wax sànq, déglu woo leen ma.
Muy lan?
Dafa am lu xew ci réew mi musi fee xew. Yow ñaata at nga am? Ndax mus nga gis góor jigéen bu toog nii di filmer boppam ne maa ngi Sénégal, góor jigéen la, borom ñaari tur la?
Waaw, loolu moom c'est inédit.
Musu fi am.
Waaw.
Te mu tombe ci contexte nguur ñoo xam ne ñoom loolu la ñu battre campagne.
Waaw, ci loolu.
Sàmm jikko yi.
Ñëpp, surtout sàmm jikko yi.
wër ci Kilifa diine yi. Yàq deru Macky Sall, nee ko yaay dooleel góor jigéen. Et te pourtant Macky Sall toog na à plusieurs reprises. Ma fàttali leen, ITV la njëkkee toog France. iTélé. Mu ne leen c'est vrai que dans chaque population dafa am ay contexte, dafa am ay appréciation yoo xam ne appréciation askan wi la. Sénégal pareeguñu pour mbirum góor jigéen. Gars yi jël wax ji Détourné ko, détourné ko, te pourtant.
Teg ci suñu aada nangu ko, suñu diine.
Suñu aada nangu ko.
Suñu daa nangu ko.
Pareeguñu.
Suñu daa nangu
Mais ñoom dañ dem modifier wax jooju ne non, Macky Sall waroon wax ne na parewuñu, daa waroon wax ne du fi mës a amee.
Tubaab bi wax leen ko ah.
Te pourtant même place bi, ci même studio bi, nee na leen tant que je serai président de la République, du am, kenn du ko légaliser Sénégal.
Kenn du ko légaliser.
Waaye léegi loolu leerul. Man loolu wax jooju de man moom moo ma ci intéressé woon.
Doy na sëkk.
Tout le reste intéressé ma.
Dëgg la.
Ndax pare nañu wala pare wuñu, loolu sénégalais la, du Macky. Mais Macky nee na leen man man
Wax ji doy
Ah Adou ngoog.
tant que je serai président de la République.
Kaay toog.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kenn du fi légaliser mbirum.
Bismillah. Aliou Cissé, balaa nga sol.
Adama ñëw na.
Waa Sachou ñu ngi xaru.
Adama ñëw na.
Wala waa Sol Aliou Cissé, seetlu naa Aliou Bi ma quatre fois gi ñu nga sol lu balaa Aliou fi ko way sol lu balaa.
Sol lu weex. Teel 16 bi.
Adama Da ngaa commencé miin fale quoi.
Mais noonu la.
Mais Adama, lu xew?
Asalaamaaleykum.
Grand bi, mais grand bi.
Aliou su sonn nga yow kii Régis.
Massa grand massa.
Wala Aïssatou mu ni ma kaas sama mag ji mu naan.
Ñu jox ko Café.
Aïssatou na am kaas.
Mu naan café. Régis, woo leen Aïssatou nekk nañu ndox ak café.
Ak ndox.
Ah Adou Adou sonn nga, yow la ñuy déglu, bisimilah.
Aleykum salaam. Adou
Sonn nga.
Léegi man question bi may question bi may njëkkee laaj ci Adama Fall.
Waaye yaay jàmbaar. May leen waaw. Ñëpp la leen xaar, réew mi yëpp waaw.
Fu dën bi ci baaram yi, parce que il est très mystique aussi.
Mu toog mu dugg nag génne leen.
Ah Mais mën nga laaj loolu.
Fu dën yi pour lan la, Adama? Ak kañ nga ko def fu dën bi?
Adou daa doy waar kii.
Moo ne mi ngi nuyoo ba tey de daal salaamaaleykum.
Eh, kii xam na ma xam.
Ba tey mi ngi naan ñu salaamaaleykum.
Mais ma xam ne ma xam naa ma xam.
Eh Adama, fu dën yi ci baaram yi pour lan la?
Ba léegi bëreegul.
Suñu saag ba ma ko dégg mu naan.
Adama, maaleykum salaam.
Wala ba ma ko dégg mu taxaw naan te bi yoon dafa.
Laajal ma grand bi. Fu dën yi ci baaram yi pour lan la?
Xam nga bee Xoolal Kande.
Waaw.
Adus mi dañoo xamante ma nag moom.
Ah, xamante nga.
Waaw, bu baax, ba bësal ko kii ba waxal ma xale ñu ndi ma ko ndox ak café.
Salaamaaleykum.
Bañ ko bu mujj bee ba mu defee garde à vue.
Waaw.
Bañ ko defee garde à vue mu jàll.
Mooy bu yàgg ba.
Bu no di bii passé. Bii ba mu defee garde à vue bu mujj bi.
Ah, bi mujj Waaw.
Ba nga def garde à vue boobu la mu wax tey waxaat ko waxu ko dafa du neewul maa ngi dem maa ngi génn boobu xamoon ne bu demee day jàll.
Tey mu ne maa ngi dugg maa ngi génn.
Tey mu taxaw sourire ma dama
Loolu daa neex.